Ginnaaw bu ñu leen ñëw kontaan ci ànd bi ngeen ànd ak ñun, dellusiwaat nañ wala sax ñëw nañ seet si ki nga xamante ni mooy Mame Wallo, jigéenu Thiat Seck, ah gaynde Géejawaay, ñëpp xam ko macha Allah ci njàmbaarteem. Tey moom lañ seet si ngir seq ak moom waxtaan bu gàtt, mais balaa boobu dama koy nuyu nag, bàyyi ko mu nuyoog waa Sans Limites, ñu ñëw ci waxtaan bi. Soxna Ajaratu Mame Wallo, maa ngi lay nuyu la ziar.
Maa ngi lay fay Ouzin, maa ngi lay ziar bu baax. Di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu waa Sans Limites nag. Di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Waaw.
Mais tey da ngaa sant yaa ngi nii macha Allah.
Man nag ci laa dëkk, xam nga ne. Waaw, di def lu baax rek laa dëkk. Waaw.
Macha Allah. Alors jigéenu Thiat Seck mi ngi noonu. Suñu waxtaanee dañu koy ubbee ci Don Diego. Dañu gis Don Diego wax benn vidéo di saaga. Donc ñu gisaat ko également muy saaga ci kaw scène bi. Ba waale bi muy saaga noonu. Et puis koo xamante ni sax doon ngeen liggéey du ñàkk. Mais naka nga gisee déjà wax kàddu yu ñaaw yooyu Don Diego di jël di ko wax Wally?
Ah, man de loolu rafetlu ma ko. Parce que nit ku nekk da ngay xalaat. Bu dee benn jour sax nit defante na ko ak yow lu baax. Tudduma turu kenn nag. Waaye soo xoolee nuy wax rek xam ne waxi mandikat lay wax. Ku correct dëgg du waxee nii. Te Wally Seck ku Yàlla mënul ci yow, ku Yàlla jéppi rek moom mooy xool Wally Seck di teg ci moom dara. Parce que moom li mu warloo ñëpp def na ko. Li mu warloo ñëpp def na ko, parce que Wally Seck nee naa nit ñi dañoo gis rek li muy def ci kaw, mais li muy def ci suuf moo ëpp.
Loo bëgg a wax foofu?
Barke Allah ji fàllu, aajo yi muy faj ci suuf moo ëpp li muy def ci kaw. Kon ku sa nday liggéeyu dëgg sax mooy toog di tolloog moom naan dangay nii laa defanteeg moom bu néeg naa, wala ngay toog ak nekk ak moom bala yàgg di ko wax lu ñaaw. Waaw.
Mais tey man Don Diego am na ñuy wax si information ni Wally mayoon na ko oto, daanaka danaan fekk soog Wally mu koy tooñ, Wally may ko xaalis, yooyu yëpp dañu ko doon dégg si digganteem ak Wally. Léegi lan moo jàpp moo fu mu war a mën a changer ba mu koy attaqué di ko saaga nii?
Xam nga nit ñi dañoo amul ngor. Dañuy fàtte démb. Ku la bëgg a xas day fàtte démb. Te loolu moo gën a bon ci àddina. Nit da ngay jël tey teg, jël démb teg. Da ngay xool li gën a metti nga naan ne ah lii kat bu dee benn jour wax neexoon na. Comprendre nga? Mais nekk ak nit bala yàgg dem di ko waxal lu ñaaw ka saaga nday. Loolu fu mu ko teg? Wally Seck yaayam jàmbaar la. Moo tax mu jur jàmbaar. Jàmbaar ji nag di def yi fi jàmbaar ci digg réew mi. Muy Wally Seck. Jaaga mooy jàmbaar. Te jàmbaar rek mooy mën a jur jàmbaar. Nan ne ko jàkk te bañ koo piis moom Wally Seck. Parce que li mu war a def yëpp def na ko ah. Barke Serigne Bamba Mbacke. Waaw.
Mais est-ce que showbiz jar na ay saaga? Parce que bu ñu demee ba toll ci loolu, vidéo ñu lay filmer ngay dagg di saaga nit, wala ngay taxaw ci kaw seen di yor micro di saaga nit, loolu est-ce que
Loolu ma waxi mandikat la rek. Xam nga waxi mandikat la rek.
Waxu sulaar daal.
Waxu sulaar la rek. Waxi sulaar la rek. Xam nga yenn saa ñu ne fi nit sulaar nga wala lii nga wa ngay kii, mais waxi sulaar moom waxi sulaar la rek.
Mais moom kilifa la nag.
Def boppam kilifa. Parce que moo mag Wally 100 000 yoon. Te def naa Wally, def naa ak moom taraanga goo xamante ne bu toogee ak njeganaayam dina xam ne kii ma xaskat ak kii ma saagakat defal na ma taraanga bu dee benn fan. Nit moom nite daf xamu dara. Waaw.
Nit nite Daf xamul dara.
daf xamul dara.
Mais ki nga xamante ni nag mooy Ndeye Ndiaye Banaya. Sa rakk la, yéen a bokk Géejawaay. Ah, gis ngeen mu def keroog vidéo, keroog bu mu demee ci kaw seen Wally, ñëpp li dafa war Sidi Diop. Noo gisee loolu?
Loolu moom li ma ko gisee mooy leen nit ku nekk yaa xam li la fi nga nekk, bu la arrangé wul am nga droit dem feneen.
Ah, mais nga tàggatoo booy dem sax au moins mu rafet daal.
Mais loolu yëpp ñoom la concerné. Ndeye Ndiaye Banaya man wax dëgg Yàlla ñeewantaan naa sama bopp. Ndax li nga ne li ngay toog di ko xalaat bay jooy ba sa baat changé. Amaana man mii loolu laay xalaat ba amee insomnie nelaw guddi sax man naan duma ko def man.
Yow lan la mooy tere nelaw guddi yow?
Problème rek yu sew sewaan rek. Jigéen bu nekk am nga problème à part. Waaye soo gisee mu wax ba dënnam xolam tooy, dënnam jóg, soo xoolee Ndeye Ndiaye Banaya xam ne ku baax la. Ndeye Ndiaye Banaya du xas nit. Te xasul fi mu jóge. Demul fee tam ngir bëgg fa dara di xas kenn. Est-ce que comprendre nga baax la wala xasu ko wax dëgg Yàlla. Kon moom tamit man maa ngi bokk ak moom naqarab bu mu am ak bépp jigéen. Parce que tooyal na xolu ñëpp. Nit ku baax la moom Ndeye Ndiaye.
Ñu ne day bàyyi way na, noo ko gisee?
Non, bàyyi bu ko waxee bàyyiwul, dina ñëwaat. Dina ñëwaat. Ndax Ndeye Gueye, Ndeye Gueye série Papa Boy Guinée def na ci lu baax.
Waaw.
Moom nga xam moom tam du fekkee lu ñaaw Ndeye Gueye. Gis naa interview yëpp, def na lu baax, ne na maa ngi woo kilifa yëpp pour ñu jubóole Ndeye Ndiaye ak borom këram. Ndax Ndeye Gueye ci loolu lay dox. Baax na Gueye. Du fekkee lu ñaaw, du fekkee defetu nit moom Ndeye Gueye fecckat. Kon ni ci Ndeye Gueye jógee, keneen ak keneen dina ci jóg, parce que ñaar ñuy ànd ñooy am problème.
Ñoo am problème.
Waaw.
D'accord, mais gis nañ tamit ñenn ñi comme Sidi Diop ni mu taxawee ni man du ma wax ak j'écoute porno, ñenn ñi jàpp ñi Ndeye Ndiaye Banaya lay waxal. Est-ce que ci en tant que góor war na mën a gaaruwaale moroom?
Xam nga góor moo dul xase. Góor du xase. Xase ci ku jigéen ki la waroon, mais góor moomul xase. Góor moomul gaaruwaale. Te booy gaaruwaale da ngay gaaruwaale koo tondoog moom jamono ak koo maaseel niveau. Dafa gaaruwaale. Tudduma turu kenn nag, mais ku déglu ay waxam xam ne dafa gaaruwaale ba xolam sedd. Te kamiy gaaruwaale day liggéey, te kuy war di wax ak kuy liggéey yemunu. Wax kay day gaaruwaale. Te gaaruwaale moo amul sens.
Daa amul sens.
Déedéet.
Mais
Man lu may wax ni damay koy wax ni direct. Loolu moo tax ñu naan damaa naqay deret wala damaa sañ wax. Parce que nit dangay direct. Toog di wax ci ginnaaw nit, loolu mën na ñàkk. Ndeye Ndiaye nag moom dama koy masaw. Parce que ñun jigéen am na ñoo ci xamante ne dañoo ñi bëgg suñu defetu moroom. Saa yoo amee nit problème, dañuy xool fa mu gën a ñaawee, ñuy dagg say vidéo di ko yónnante, di ko envoyante. Te loolu ñu lay jege ñoo la koy def. Loolu dafa bëri ci jigéen. Loolu mënu koo bañ, mënu ma koo bañ, keneen mënu koo bañ.
Mooy vidéo le motif yi fuité woon ci moom, ndax nee na moom publier wu ko. Nee na publier wu ko.
Fii juumte du wees, ku nekk ay juum. Fu nekk fii ku nekk am nga looy nëbb. Fii ku ne am nga looy nëbb. Looy bañ, ku nekk am nga looy nëbb daal, loo bëggul kenn xamal la ko. Voilà. Waaye toroxal nit baaxul, sutura dafa am solo si nit. Tan moom liñ defee, liñ ko def rafetut. Defut dara lu aay. Moom Ndeye Ndiaye waxagu fi dara nag lu aay. Lu dul nag mu wax tooyal xolu jigéen ñëpp. Waaw.
Mais dañuy gis ni dem bi mu dem ci Wally, Omaro loxo Omaro jugu si. Am na sax ñu koy attaqué naan Ndeye Ndiaye toogal fu nga war a toog, jaru ngay ñëw ci Wally yooyu, di mel ne lu koy xaw a siis ak yooyu. Ñenn ñi jàpp ni siis ak ñenn ñi jàpp ni li gën mooy mu toog ci Sidi Diop, ñenn ñi jàpp Omaro moo nekk ci suuf di macro ak yooyu. Noo ko gisee?
Xam nga macro amul foofu. Boo seetloo affaire bi xam ne tudduma ak turu kenn nag, dafa am koo xamante ne day concurrence ak Wally Seck. Xam nga lan moo gën a bon? Bëri sa premier combat nekk mbër mu ndaw. Daan. Yaakaar na yaa toj dëkk bi. Léegi nga amaat deuxième combat ne roi des arènes lay dem jëli ji. Loolu moo dal ci concurrence ak Wally Seck. Déglu nga bu baax li ma la wax.
Dégg naa baax li nga wax.
Kii concurrence ak Wally Seck dafa yegg bëre premier combat. Daan na nag, man nag comme que daan naa premier combat rek, du ma xaar deuxième, du ma xaar troisième. Ca roi des arènes laa jëm. Léegi nag Wally Seck moom ku koy bëgg a song ku nekk, wala nga koy diir mbagg, wala ngay wax ci ay waxam, wala nga bëgg a jéem ak moom, du neex de. Barke Allah ji Fallu Mbàkke da ku yabu nangu. Wally Seck àddina moo kontaan ci moom. Ku kontaanut nit ñi kontaan nañ. Wax kay.
Mais kii ni nga xamante ne moom mooy Omaro. Omaro bi dañ ci taxaw léegi. Omaro ni mu ñëwee ak xew tudd Wally baak na mu fa comportement ak ñenn ñi jàpp dafa toroxal moo ko géwalam ak yooyu. Omaro ci nekk mu ci Wally nan nga ko gisee?
Omaro damaa bëgg ñu bàyyi ko te Yàlla tax.
Lu tax?
Parce que Omaro dafa gu fi dara loo xamante ne nii man Mame Wallo man dama koy balaame ah te ku waxal Yàlla. Omaro nañ ko bàyyi. Parce que Omaro dafa baax moo tax Wally Seck bëgg ko.
Ah mais xas Wally démb te nga ànd ak moom.
Fii loolu am àddina fi, àddina la lu ne am na fi.
Gaar Wally ko démb ñu
Te nag Omaro nag nit ñi dañ koo sas. Parce que fan yi am Omaro andi Omaro. Su ma doon may moom la ma jëmale kanam rek ci li ma def, ci li ma jëm. Muy lan? Mariasine may sa bigé bëgg na ma. Jox na ma bopp, jox na ma xolam, jox na ma léppam, mu nekk président wa. Ah soo gisee Wally Seck lu mu koy woowee sax?
Président.
Président lay woowee Wally Seck, Wally Seck di ko woowee ministre. Omaro bul yàq loolu waaye.
Monsieur le ministre, monsieur le président.
Gaynde nga Omaro. Ndax yow doo ànd ak ko du gaynde. Omaro mu Seex Béthio Thioune. Man Wally Seck ku ko bëgg ma bëgg la. Te danga koo bëgg ma tax ma bëgg la. Man ku bëgg Wally Seck rek bëgg naa la. Ku ko bëggul nag fee. Waaw.
Monsieur le ministre Omaro moom nga bëgg yow. Président bi tamit da nga koo bëgg.
Dama ne la Omaro dafa bëgg Wally Seck.
Waaw.
Ndax li muy def nii, ku soxor mënu ko. Ku oyofut mënu ko.
Xanaa gisoo Omaro ni muy toppee Wally Seck?
Ah mais
Moom bu jàkkaarloog Wally Seck da yaakaar ne déglu ma rek dafa xel ci moom ba.
topp Wally Seck mu Waaw.
Dafa yaakaar ne buy wax ci Wally Seck moom doo nga war a wax. Xer moo ëpp. Man noonu laa xëy ci Thiat Seck. Su ma soyoon Thiat Seck du ma ne du kenn, du ne kenn moo ma bëgg, danaan Mame Wallo rek moo ma bëgg.
Ndeysaan.
Man noonu laa mel ci Thiat Seck, dama koo bëgg. Noonu la Omaro bëggee Wally Seck. Noonu la Amady Badiane bëggee Wally Seck. Gisoo Amady Badiane ni ko Wally Seck joxe bopp, bëgg ko ba bëgg a dee. Dafa oyof. Gis nga nit bu oy boo oyofee, problème boo mën a am danga ci jénn. Parce que Omaro dafa oyof. Wally Seck nekk Baye Fall. Omaro nañ ko bàyyi ah. Parce que dafa baax. Li muy def dëgg, li muy def ñaa kii mënu ko, yaafus mënu ko. Barke Allah ji Fallu Mbàkke.
Mais oto bi ñu may Ndeye Ndiaye Banaya, ñenn ñi jàpp ni Samba Alaar la, Wally Samba Alaar la, ndax du ñàkk am na ñu nekk ci groupe am ñoo xamante ni sox yelloon nañ ko wala ay suq yi koy topp te yoruñu oto. Ñenn ñi loolu lañ jàppee loolu. Yow noonu noo ko gisee?
Wally Seck du Samba Alaar. Nee naa la sànq, li muy def ci suuf bañ kenn bañ koo yëg moo ëpp li muy def ci kaw nit ñi di ko yëg. Oto boobu dafa c'est normal pour mu may ko Ndeye Ndiaye. Keneen ku ci sa morom sa wërsëg xaj di nga ci am, wala nga liggéey am ko, ndax fii da ngay liggéey. Ndeye Ndiaye liggéeyoo ko may li mu am, te wërsëg la bu ko Yàlla jaaree ci Wally Seck. Loolu force la, ku ci mer di nga dee, ndax Wally Seck ma joxe oto ba sax fàtte na ne joxe na oto. Waaw.
Nit ñi di si commenter.
Barke Allah ji Fall, fàtte na sax ne joxe na oto Wally Seck. Barke Allah ji Fallu Mbàkke.
Mais papa moom gis na kontaan, nee na ko doxalal, defal lu la neex. Est-ce que loolu la war a wax doom ji?
Papa yi Ndeye Ndiaye.
Waaw.
Parce que dafa aalu, dañoo yàq doomam.
Ah mais doom am na si responsabilité.
Non, Loolu àdduna la rek ak lu waroon a am.
Moo ko def tamit.
Dafa aalu te doomam da koo sagal. Gis nga oto ni mu neexee. Am na ñoo xamante ne bu ñu leen ko mayoon, dañuy dem di dawali kon sama sa classe ci di dawal di wane wu di sinap. Mais moom lu yéene jum yàgga yéene baayam la wala yaayam, ñu may ko ko mu neex lool nag, rafet lool nag, neex a wane. Mu yëkkati ko ci sens may ko papaam. Te ku ki def loolu, li mu doon seq ak ay waajuram ci suuf moo ëpp.
Ñëw.
Wala nañ nanguwaay.
Nañ nangu waay. Mais Sidy Diop, lan moo tax nga jàpp ni mënul yàgg ak musicien yi? Boo xoolee même pas un an ñu bari dem. Lan nga jàpp ni ñenn ñi problème kase la, ñenn ñi ñàkk
Man de foofu moom wax dëgg Yàlla xaw ma fa dara, waaye kër Wally Seck, label waa fi Wally Seck ne, ku fa ne soo amul xaalis sa jëmm dina saf xaalis.
Nga ni?
Barke Allah ji Fallu.
Ndax lan?
Ku boo amul xaalis, sa jëmm ku la xool dina xam ne yow mii yaa ngi sant.
Ah mais kase yi ñoo bokkul, Wally li muy fay ci kaw seen.
Wally day bégal de, Wally day bégalaate. Li ko nit ñi di bégalee noonu lay bégale waatee nit ñi.
Ndax mooy président?
Mooy président.
Ànd ak ay ministre.
Bu baax, man sax ci laa bokk léegi.
Yow xaa conseillère nga wala maire?
Maa nga ca.
Yow dañ laa war a fal maire, xam nga loolu.
Xam nga sànq yaa ngi naan ma Mame Wallo temps yi lan la.
Waaw.
Ma Xanaa gisoo ma?
Sa jongoma. Parce que xoolal, xoolal Mame Wallo.
Waaw, yow ngay ne génne waaye rek bu Thiat Seck ak bu Wally Seck.
takkaay Moom dafa yànji.
Man rek maa ngi nii, daw ma dara.
Changé na.
Mame Wallo Ngom gaynde géeje waaye bu Wally Seck bu Thiat Seck maa ngi.
Mame Wallo changé na ba si.
Barke Alaaji Fall, ba mu neex.
Laay la.
Ba mu neex.
Sponsor.
Waaw.
Maanaam moo koy sponsorisé de.
Man de en tout cas daal maa ngi nii daal, maa ngi sant.
Est-ce que luñ ci boole jigéenu Omaro?
Nañ ci boole jigéenu Omaro bu Cheikh Béthio Thioune.
Moo dirigé gouvernement bi.
Barke Alaaji Fall, maa ngi ci sa ginnaaw, Omaro mu Cheikh Béthio.
Eh.
Parce que da ngaa gëm sa bopp te ragaloo.
Laay Mame Wallo àll na.
Bul tontu kenn. Gis nga démb ni la kii doon def Wally Seck.
Mu ko déewee.
Da koo déey, Wally jël loxo ba nëbb ko nag, kenn xamul la ñuy wax ñoom ñaar. Koo joxut xolam.
Waaw.
Doo ko def noonu.
Ah dëgg la moom.
Sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Démb ku ne gis na soirée Amady Badiane bi ni Wally Seck def Omaro. Waaye Wally Seck, yal na sa jàmm yàgg, Maria sa bégé. Yaa gore, yaa baax. Dangay fekk fu amul dara nga def fa dara.
Ah mais waxoon na dina la woo nag, digge woon na dina la woo.
Déggoo ma ne la ma Man de sama woote beeg ñàkk maa woo yéen dina leen ump.
Déggoo ko alu daa mel ni de.
Waaye man daal en tout cas maa ngi sant, maa ngi ci Wally Seck.
Basir déggagul alu ñaari chiffres yi sa 77. Wally Composé gul sa 77.
Laa ilaaha illallah. Wally Seck li muy def te kenn bañ koo yëg laa la wax ne.
Waaw.
Moo ëpp li muy def nit ñi di ko yëg. Dañoo yaakaar ne nag wanewkat la.
Waaw.
Gis naa benn borom rasta boobu noonu. Taw sol benn kap, tur bi laa xam nga nan rasta. Kooku rek daal ma ku wéradi sax lay niroo. Naan Wally Seck dafa xaw a nekk Samba Alaar. Waaw. Kii sax nu tëdd sax Cheikh Mbacke sax mayoo ko jox ko oto. Ay ndégee si ñoo dañuy paas affaire yooyu, loolu yoonam nekku ci. Wally Seck ay mbiram.
Awa Banaya, est-ce que am na oto?
Dama ne la Wally Seck ay mbiram géej la.
Ku cee ku ne mën nga ci am. Ouzin, yow mii sa Wally Seck mën ngaa dem ba mu jëlee la sax fi nga nekk, teg yóbbu la États-Unis.
Wally.
Barke Seydina Mouhamed.
Basir mi ngi ree.
Yàlla pare na.
Waaw, dëgg la. Non, non, mbir Yàlla moom fu nekk la ko jaar.
Laa Ba pare moom dafa iñaanewul alalam kenn.
mën na ko jaarale si moom.
Damaa bëgg ñu may ko jàmm ndax mu ngay liggéey ak kiy wax yemuñu. Nañ ko may jàmm mook Amaro mu Cheikh Béthio.
Ak caat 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 caat.
Ak caat Seck Seck Sala Toubé ma Demba Yoro, sama Youssou Ndour, sama Wally Seck. Waaw.
Xaritu Basir. Fi ñuy daanale waxtaan bi ñu fi jógee nag mooy vidéo yi lëmbay àddina. Daanaka sax am na loo xamante ni maa la ko wan. Ay xale yu jigéen dem Mbuur, ah, nekk seen leen saf 15 août pour lan? Dinañ ñëw ci paaka bi nag, dinañ ñëw ci mbott mi, mais dañuy ñëw d'abord ci vidéo bi noo ko gisee.
Woo, man kay loolu sax sama yaram day daw daal.
Ma sànq dama gis da nga seetaan vidéo tëb.
Woo, damaa daw Damaa diit te damaa rus.
Bi nga gisee paaka bi da nga tëb.
Xam nga nit ki mën nañ lay xas chaque jour sax naan la nangam nga nangam nga, mais buntu teg seen bët. Mais xale yi li ñuy def, xale yi ku ci nekk amago 20 at yu mat. Wala boo ko ci amee fa la yem. Sama yaram day daw, gis naa paaka bi. Woo papa, bàyyi foofu daal, waaye en tout cas daal.
Basir jëlal maam Basir jëlal maam Basir, xool maam ni muy def kanam yow ak paaka bi.
Non, sama yaram dafa daw, barke alxuraanu karim.
Nga ne bi gisee paaka bi.
Woo, sama yaram dafa daw, barke Alaaji Fàllu Mbàkke, sama yaram dafa daw.
Mais paaka boobu ban paaka boobu ban paaka lan la? Paaka rend xar la wala paaka mburu la wala paaka lan la?
Ay waay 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 waay, ñun jigéen ñi nañ leen xalaataat tuuti waay, parce que ñun jigéen ay sunu yaay.
Parce que paaka bi am na ay lam. Waaw.
Jigéen ay sunu yaay te ay jigéen lañ. Wally Seck mii nit ñi di ndamoo ko tiitaroo, jigéen a ko jur.
Dëgg la.
Jàmbaar a ko jur, moo tax mu nekk juddu nekk jàmbaar. Man mii sama yaay jàmbaar la, moo tax ma nekk jàmbaar. Moo tax lu ma ragal wax toog fay jooy. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Mais paaka bi xanaa xale bu jigéen daa tuul.
Mais lii dafa ëpp.
Non mais tontu ma, paaka bi xale bu jigéen Basir xanaa dafa tuul.
Man kay xamaluma xale bu jigéen bi dara. Man kay kii wax dëgg Yàlla de, man yërëm ma ko sax, waajuram laa yërëm, ndax yii gàcce yii dara jaru ko, na leen moytu yii.
Mbott bi nag.
Bul wax yooyu yëpp, man sama yaram daa daw, Ouzin.
Non, mbott moom da ngaa tëb. Waaw, loolu moom foog ñu wax ko Basir moom.
Sama yaram dafa daw, xale yi li ñu def dafa ëpp.
Basir kii bi mu gisee mbott dafa tëb.
Xale yi li ñu def dafa ëpp sax. Barke Seexul Xadim, xale yi li ñu def ñaaw na. Dëgg Yàlla maa ngi masawu seeni parents bu baax a baax a baax. Ndax ko jurul rek doo mën a yërëm. Man xale yi masawu ma leen, seen parents yi laay masawu. Parce que lii dafa ñaaw. Barke Sëñ Fallu.
Te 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 boro te boo xoolee nag jigéen bi ni ñu naan jigéen toujours victime lay doon, parce que boo xoolee am na si yenn vidéo yoo xamante ni ñoom dañu leen di filmer, maanaam te ki leen di filmer góor lay doon. Est-ce que nekkul ñoom dañu leen a piège wala dara?
Ah, man kay lii jaaxal na ma wax dëgg Yàlla rek. Lii moom xaw ma ku leen vidéo ak ku jiir na lii. Waaye lii da ñaaw na moom. Dëgg Yàlla ñaawlu naa ko lool sax. Ak ku koy dégg nag ak kuy yaay di ko ñaawlu. Waaw.
Mais yow sa doom bu la tàggu woon 15 août da nga koy bàyyi?
Yow man sama doom dama xanaa xam ma ne man sama doom sa bëgg ma mu jàng-jàng bu sori.
Lu tax?
Dama koy wax sax sama ñoom sama yaay dama reetaan. Sama doom su xasee man turam bu normal mees nee naa ko mama toogal.
Ah maam Waalo nag, yow nag mënoo bind sa tur nag daanaka
Mënuma kaa bind, waaye sa instant sama doomu ndaw beeg moo koy defal mama abi.
waaw.
Mën na bind. Boo moytu arab laa koy yóbbu. Ndax lii ma gis ku ñu intelligent yi rek ko koy def.
Ndax
Xale bu intelligent bu ëpp, intelligent bu ëpp baaxut.
ne xel bu baaxul.
Nee xel bu ëpp baaxut. Man daal maa ngi masawu ñu seen yaay yi daal.
Waaw, doy na waar. Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Man sax man bi ma la wanee vidéo yi daanaka lu si bëri yaa ko gis. Instant yi xool ko moom dafa choqué Basir jël ko dafa choqué.
Oh.
Vidéo bi daf ko dafa maam bul jooy ah. Parce que voilà, vidéo bi dafa daw yaram Basir, parce que c'est grave ay xale yu ndaw moins de 20 ans Basir di def ay presque porno, donc doy na waar daal.
Oh.
Waaw Basir jël nga may film nga ko film. Waaw, mi ngi noonu. Maam xam naa fi ñuy daanelee waxtaan bi, xam naa nga woo Waly rek ndax woowoon nga ko moom ne woon bu jógee voyage dina la woo. Sa doom bi nekk si ay jafe-jafe, ñu koy ñaanal mu génn gaaw. Fan la procédure bi toll si mbiram?
Non, non, sama côté doom déggoo ma ne la fi ne nii sëñ Fallou rek ak Yàlla teg na ca loxo yàgg na. Yaa illa xale bi jël na gudde, waaye maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Xale bi daa génn.
Déggoo ma ne la am bu ko am ko doo lakk. Am naa sama mag, sama xarit, sama kilifa, sama xalifa àndaw Njaay. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Xool caméra bi mu xool la.
Àndaw Njaay lu betti woon rek sama mag ji ku nekk teg na ca loxo.
Ndeysaan.
Wally Seck kenn da koo ñemewut tudd, ku ko tudd ñu ne intérêt tax. Intérêt ci ma Wally Seck du dund ak nit ñi comme nit ñi fi ñu ko teg. Lu muy def rek nit ñi dañ koy xam. Déedéet. Wally Seck li muy def ci suuf moo ëpp li muy def ci kaw. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Su ma gërëmee Wally Seck ba noppi, sama mag jee dama koy gërëmaa.
Andaw.
Barke Alaaji Fall, Andaw Njaay. Barke Alaaji Fall aka baax, Baay Fall bi. Moog Wally Seck yem, maam Cheikh Rafa rek lañ gëm. Man dama am samay ko du ma lakk. Ba ma jooytoo te ba may jooytu de, wallaay xi ba may wax lool, samay wax doom sax taxutoon may jóg. Taxutoon tamit ma dugg ci télé bi di wax. Waaye da cee baax. Ay nit ñu baax. Barke Alaaji Fàllu Mbàkke, teg nañ ma loxo, ah, te dañ may gën a teg loxo. Bu dee neex na Yàlla ak yonent bi ak sëñ Fàllu. Ndax nag man doomi xasaayit laa. Déggoo ma de. Ñëpp nag mënuñu laa bëggandoo. Mais am na ñoo xamante ne bañ may gis rek bëggal ma seen bopp. Am ci man yërmande, am ci man cofeel, teg ma loxo nag bu baax, macha Allah, laf cat. Bu leen ma cat daal, bu ma kenn cat. Maa ngi nii.
Yaa ngi nii.
Waaw.
Ragal du ko wax.
Waaw, maam Waalo bu Thiat Seck, bu Waly Seck.
Waaw.
Maa ngi nii.
Ah, boole nga ci Waly.
Maam Waalo bu Waly Seck.
Waaw.
Ak bu Thiat Seck. Seck Sala Toubé ma Demba Yoro. Maa ngi.
Waly mu ngi noonu.
Waaw.
Maa ngi nii.
Waaw.
Kuy làqatu du ko wax, sàcc du ko wax.
Déedéet.
Jalu nga xëy war ndax nee na la maa ngi nii.
Maa ngi nii.
Mu ngi nii toog.
Waaw.
Moom Waalo, waaye ñun kontaan nañ de.
Waaw, maa leen gën a kontaan.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo.
Waaw, kontaan naa rek. Man moom, yéen tamit awma seen fay. Maa ngi leen di jaajëfal saa su nekk.
Maa yow démb la.
Looy loolu dafa yàgg. Boo déggee Patu Sambour ba ses ankelees ba tàkkut fetal jugut, moog maa yow Ousin. Te xam nga bu baax li ma la wax.
Dëgg la.
Kon yal na seen jàmm yàgg.
Dëgg la.
Waaw.
Macha Allah, macha Allah, mi ngi noonu Mame Wallo, jigéenu Thiat Seck, jigéenu Wally Seck.
Waaw, bam bari doole.
Ah.
Waaw.
Madame la maire.
Maa ngi
Ah, bu Géejawaay.
Maa ngi nii.
Ah, mi ngi nii.
Gaynde Géejawaay gi.
Ah, Wally mooy président, Omaro ministre.
Waaw.
Yow dañ lay fal maire.
Jeex na.
Waaw, dëkk.
Fal nañ ma ko bu yàgg, dama kaa waxutoon nag.
Waaw, ah.
Yàgg na.